Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban.
Rafetlu xam-xam yi fi génn yépp, dëgg Yàlla, macha Allah, am na solo lool te ñu ngi ciy jëriñu. Waaye noonu la ñuy sàkkoo ci boroom xam-xam yi ci kër gi yépp ñu génn di jotlante, ndax balligu anni walaw aaya, loolu la Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jotli leen, donte ab aaya la sax na ngeen ko jotli. Kon ñoo ngi tàllal lépp ñëpp di sàkk ci mbokk yi génn di joxe xam-xam yi. Ku ci nekk sax donte benn xadis ngay joxe, nit ñi jariñoo ko, wallahi am na solo lool. Tiyaaba ji ci am kenn xamul nu mu toll, rawat na ci weeru koor. Ndax kat saxaaba yi ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak gaa yu baax ci ñoom ñëpp, lii rek moo nekkoon seen yitte: fexe ba ndaw ñi xam, fexe ba ñi nga xam ne xamuñu ñu fexe ba ñu xam. Loolu rek moo nekkoon seen yitte. Kon daal mel na ne ñu ngi tàllal loxo ñëpp, surtout nag ci weeru koor yi nga xam ne weeru promotion la. Lu ci waaye def lu ne dañ koy ful. Shahru ramadan shahrul mubarak. Ndax soo xoolee ci xeet yi ñu jiitu woon, amul ci benn xeet woo xam ne Yàlla defal na leen weeru koor, donte sax amoon na ay bis yu ñuy woor, bis yu rafet yoo xam ne dañ ko woor, waaye lu mel ne weeru koor moom ci xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la ko Yàlla farataal, la ko Yàlla defal. Ñi ñu jiitu woon, comme ni ma ko waxee woon, amoon nañ bis yu ñu woor, waaye weer moom xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la ko Yàlla suñ borom jagleel. Kon daal koorangoog weeru mubaarak, weer wi nga xam ne ci la alquran wàccoon, nga xam ne ci la alquran wàccoon, ci la Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam njëkk a jàng alquran. Saaram woowu di iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqa al insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Yooyu aaya la Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam njëkk a jàng ci alquran. Alquran wàcc 23 at, tam moom di wàcc ci weeru koor, muy weer wii nga xam ne lu baree bari xewoon na ci, lu mel ne xare Badar ci la amee woon, metti woon lool. Lenn ci riwaayaat yi wax ne 27 fan, am ñu wax ne 28 fan, waaye en tout cas lu ci mën a am moom, xam naa ne ci weeru koor la woon. Weer yi boole am nañu wooroon ci saxaaba yi, am nañu ci ëpp nañu wu xam ne wóoruñu woon. Weer wi tamit mooy weer wi nga xam ne benn guddi goo xam ne moo gën 1000 guddi ci weer wi la nekk, muy 1000 guddi. Inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadr xayrun min alfi shahr. Muy laylatul qadr, ñu ne mooy guddi gi nga xam ne moo gën 1000 guddi, moo gën 1000 guddi. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na ci xadis bu mu waxoon: man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xafira allahu lahu ma taqaddama min danbik. Maanaam ku taxaw guddi gu weeru koor di julli, wala ngay sàkku tiyaaba, wala ngay ñaan, Yàlla suñu borom dana la jéggal say bakkaar, rawatina ca 10 fan yu mujj yooyu, benn guddi goo nga xam ne ci lañ koy dàkk. Am nañu ne sax guddi googu suñu borom da koo nëbb ci 10 fan yu mujj yi, benn guddi googu suñu borom da ko faa nëbb. Nga xam ne boo gisee nit ñu bari di lixtikaaf ci biir jumaa yi, wala ñuy def xiyaamu lay ci 10 fan yu mujj yi, dañuy bëgg a dàkk guddi googu nga xam ne xayru min alfi shahri, moo gën 1000 guddi, mooy ñu dàkkaale ci guddi googu. Kon weer wi daal di ci làmboo ci ay ngëneel bari na lool. Xam naa ne Boroom xam-xam yi danañ gën a génn yaatal ko, faram-fàcc ko ba xam ne ñu bari dana ci mën a jariñu. Su ko defee ñu ñëw ci xadis bi, laabirante ko ci lenn ci mbokk yi, di ñaan lépp luñ fi wax rek Yàlla nañ ko suñ borom sotti ak yiw te jariñu ko mboolem jullit ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir groupe bi. An Abi Musa al Ashari radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: masalu mumini alladi yaqra alqur'ana masalu al-utruja, riixa tayyibun wa taamuha tayyibun, wa masalu almumini alladi la yaqra alquran ka masali tamra, la riixa laha wa taamuha xulun, wa masalu almunafiqi alladi yaqra alquran ka masali rayxaan, riixa tayyibun wa taamuha murun, wa masalu almunafiqi alladi la yaqra alquran ka masali alxadlati, laysa laha riixun wa taamuha murun. Muttafaqun alayhi. Abi Musa al-Ashari, Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm, mu ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne: masalul mumin alladi yaqra alquran, misaalum aji gëm ji nga xam ne day jàng alquran, misaalam mi ngi mel ne utruja. Utruja buñ ko waxee mi lenn ci xeeti gàncax yi ci la bokk, gàncax goo xam ne gàncax gu neex la, ak xetam dafa neex lool, ak cafkaam tamit neex lool ba jéggi dayoo. Moo tax mu ne riixa tayyibun wa taamuha tayyibun. Wa masalul mumini alladi laa yaqra alquran ka masali tamra, laa riixa laha wa taamuha xulun. Misaalum aji gëm ji nga xam ne du jàng alquran, moom misaalam mi ngi mel ne tàndarma, noonu nga koy séene noonu, amul ak xet waaye ak cafkaam dafa neex lool ba jéggi dayoo, macha Allah. Kon ki nga xam ne daa gëm waaye du jàng alquran, julli la waaye du jàng alquran, misaalam mi ngi mel ne tàndarma, noonu mu xetam noonu mu mel noonu, noonu lay mel. Wa masalul munafiqi alladi yaqra alquran ka masali rayxaan, riixa tayyibun wa taamuha murun. Mu des ki nga xam ne misaalum aji naafiq ji nga xam ne du jàng alquran, kooku misaalam mi ngi mel ne rayxaan. Rayxaan ba tey ci gàncax yi la bokk, ci xeeti gàncax yi. Riixa tayyibun, ak cafkaam dafa neex lool, ak xetam dafa neex lool, waaye ak cafkaam dafa wex lool. Maanaam boo ko séenee nii lim lay xeeñ ni day neex lool, waaye fekk la ca biir a biir day wex lool. Mu mel ne naafiq boo xam ne bu toogee ci biir julli ñi day wane ne ñoom ñoo mook ñoom ñoo ànd, mook ñoom ñoo bokk, waaye wallaay la ne ca biir xol ba dara rey ngëm Yàlla nekkul ca biir xol ba. Kon kooku mooy am naafiq, Yàlla na ci Yàlla musal. Wa masalu munafiq alladi laa yaqra alquran ka masali xaslati laysa laha riixun wa taamuha murun. Mu des ki nga xam ne aji naafiq la waaye moom gëmut, moom du jàng alquran. Naafiq bi nga xam ne moom du jàng alquran, misaala mi ngi mel ne xaslat. Xasla bu ñu ko waxee mooy xatar, ci xatar ci gàncax yi ci la bokk. Moom mu ne amul cafka, amul xet, amul xet. Boo ko séenee nii amul benn xet bu mu lay jox, waaye bis boo ko tojee ba ca biir a biir, biir ga ak a naqari, loolu lañ naan xatar. Maanaam boo ko séenee nii da ngay gis mu rafet lool ba jéggi dayo, waaye boo ko tojee ba ca biir ba ñam ko, xet gam lay jox xet gu naqari, xet gu weex la lay jox. Kon xadis bi muttafaqun alayhi. Yàlla Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla Yàlla nangul suñu koor, Yàlla Yàlla nangu suñu koor te làqal ñu ko fa yàqu yeggul. Yàlla Yàlla boole ci xaaj bay jëm déwén.
Yal na Yàlla boole ca xaaj ba jëm déwén. In uridu illa al islaaha ma stataatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
لقلب في كتاب الله فيك هنا إلى.